Fafa TV.
Fatawa.
Jataayu fatwa.
Jazakumullahu xeyran cheikhana. Mbokk mi ci topp dafa leb turam, nee na sàppe boo xam ni dañ koy defar ba mu jub laataa ñuy tàmbali julli, waaye suñ duggee ci biir julli ga dafay jaxasoo, ku ne day taxaw fa fu ko neex. Mu ne yow mi nga xam ne yaa nekk ci biir sàppe boobu ci biir julli gi, lan moo war a doon sa taxawaay? Wa jazakumullahu xeyran.
Alhamdulilah. Waaw, sàppe soo xam ne dañ koy defar ba mu jub day ba noppi, su nit ña duggee ci biir nu leen neex ñu taxawee, bala ñoo ñëw ci moom mii nekk ci biir nan la war a def? Xanaa ñu wax ak imaam mu wax ak nit ña. La jaadu mooy mu yëgal leen ne sàppe si noonu yi mu jube bu ñuy taxawal, nañu góor-góorlu ba biir julli gi yépp mu mel noona, ndax loola lañ ci jublu. Maanaam boo gisee imaam buñ kàbbare, buñ liqaamee ba noppi, mu naan leen istawu ak i'tadilu, na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan waxee, naan leen yemale leen sàppe yi ak tolloo leen. Lam ci jublu mooy ci biir julli gi, waaye waxul bu ngeen di taxawal rek. Loolu nag su imaam yégee ne mi ngi am ci jàkkaam, balaa taxawal bu nekk war naa yëgal nit ñi ne leen yemale leen sàppe yi, te xam ne sàppe yu yemoo yi ci biir julli gi yépp la ba keroog ngay sëlmal. Su ko defee lu mel noonu su ko saxoo ab diir, waa jàkkaam danañ daal di xam atte boobu. Su ko defee loola dana soppiku, ndax jéem a xalaat ci lu koy soppi moo gën jéem a xalaat ci moom mii dund jafe-jafe boobu fan lay taxaw, ndax foofu amul solution moom fu muy taxaw, ndax la muy man rek mooy taxaw fa mu taxawoon fa ko imaam digaloon, muy sàppe ya tolloo woon na. La muy man moom mooy continuer ca loola, waaye la nit ñi ca des di def nag mënta nekk ci biir julli gi di leen jubbanti wala mu naan kii avancé wala dellul ci gannaaw. Wallahu taala alam.